Maanaam falsifier ay chiffres, boo ko waxee ci wolof mooy fu benn war a nekk, ñaar lañ fay def. Foo ñaar war a nekk, ñu def fa juróom. Maanaam suñ ko waxee mooy tappale pour jël alalu ay bailleurs de fonds. Nee na loolu la Sénégal doon def. Loolu nag ba mu ko waxee, bailleur de fonds ya ko dégg, ña ci am fulla seeti nañ feneen fu ñu yóbbu seen xaalis. Ña nga xam ne nag gëmuñu woon Ousmane Sonko, ñoom ñoo fi nekkoon di kalti kalti, di jóge ko ànd ak Sénégal ba dem nañ ba léegi nag gis nañ ne Sénégal moom daa nërmeelu, te ku fi dugal sa alal wóoratul pour nga jot ci. Ba ñu nekkee Rebeuss, maa ngi nuyu sëñ Saliou Diagne, compté nañ fa lu mat 83 chefs d'entreprise yoo xam ne ñu ngi Rebeuss actuellement nii.
83.
83, ñii directeur, ñii chef d'entreprise, boo ko globale.
Loolu moom bëri na di.
Ña nga fa nii.
Ñu ngi ci biir prison bi nii.
ña nga ci biir prison ba nee.
Te ñu gis ne ñoom bokk nañ ci maillon essentiel économie wu dëkk.
Merci beaucoup. Nga xam ne ña nga fa bari seen maanaam ña mën dara Rebeuss, ña fa ne te mën dara, te mën a maanaam bokk ci mën a suqale koom-koom. Est-ce que sax ëppul loolu? Maanaam des fois dañ doon compter que diw kañ la fi ñëw, diw lu ko fi indi, compter di rassembler, di dajale. Waaye lu mat 83 chefs d'entreprise ak ay directeur ak wala ay nu mu tudd sax, ay daas ak ëpp na ko. Bu ma ci boolee af yeneen yi sax yu ndaw ndawaan sax da koy ëpp.
Ay jeunes entrepreneurs.
Loolu xam nga luy nërmeel dafa Bokk ci luy nërmeel économie bi.
secteur du bâtiment bi.
Beneen bi may plaider sax avant may dem ci économie bi, affaire clandestin yi dañ ko war a xoolaat, parce que ñëpp pôle finance dañ leen yóbbu, fa lañ leen détaché. Te bu ñu continuer nii, pôle finance bu yàggee dina mel ne Pikine. Pikine ni mu saturé. Pôle finance noonu lay saturé. Te yow ki dem ci gaal gi nga jàpp ko, mu perte 400 000 am, nga pare tëj ko 6 mois, kooku moom xanaa moom lan la def? Ki jël xaalisam dugg ci gaal dem, nga jàpp ko tëj ko 6 mois, article 127 moo koy mujjee libéré, parce que dañ ne bu ñu lay toppee délit, boo fa amee 6 mois, suñ la auditionné wul, article 127 libéré na la. Ñu bari ñu nekk ci gaal yi, ñu ngi may dégg de, xaaj bi yëpp article 127 moo leen libéré. Juge bi lay sànni foofu rek 6 weer, article bi libéré la, nga dem. Dañ lay puni daal 6 weer ñu puni la ko te nga ñàkk sa 400 000. Loolu tamit lu ñu war a xoolaat la. Loolu laa di waxoon ne naa ko def ci waa gaal gi. Waaye économie bi moom, Ousmane Sonko ko nërmel, moo ko daaneel ak complicité de Bassirou Diomaye Faye, ndax moo jiite réew mi. Ba Ousmane Sonko taxawee ne chiffre dañ ko falsifié, mënoon naa génn ne chiffre kenn falsifié wu ko, waaye dane pat. Ba mu génnee ne am na bor boo xam ne dañ koo làq, Bassirou Diomaye Faye mënoon na bind communiqué ci palais ba ne fii bor làquñu ko, waaye dane pat. Du ñu ñëw ba heure bii nag, ku nekk ci ñoom ñaar di ñu xool, di ñu xoolante nii, te ñoom seen dépense manqué wul, seen courant coupé wul, seen ndox manqué wul. Ñoo nërmel économie bi, parce que dafa am loo xam ne boo ko xamee sax waroo ko wax. Man xam naa benn député boo xam ne xam na fi ay yoo xam ne ci Sénégal bu ko waxoon, toog na ñi wax ma ko ne ma yii nii su ma taxoon assemblée déclaré ko, li muy yàqal Sénégal moo ëpp fuuf.
Mu koy defar.
Te li muy defaral moo tax waxuma ko. Ba pare xam nga lu ma ci tegal, ñaan naa la bu ko wax, barke yonent Yàlla Muhammad mu may seetaane di ma dégg. Mu ne ma toog naa ak ministre bi laaj ko ko, man ak moom, bi ma ko laajee dafa tiit. Mooy Cheikh Diba mii la ko laaj, dafa tiit. Cheikh Diba xam na ban député laay wax. Bi mu ko ko laajee dafa tiit. Mu ne ma bu ma taxawoon ci hémicycle bi wax ko ba mu génn, xaaju bailleur yëpp nañ takk départ bàyyi Sénégal. Ma ne ko yow de bokk ak Sonko moom de, bu doon moom la moom nu mu def ba réew mi jaxasoo ba mandat bi yàqu dina ko def. Na mandat bi yàqu rek 2029 Jomaay dem mu jéem a teg ay pexeem pour jot ci réew. Waaye nag yow député nga bu jara diglu. Kon nag nit day xam loo xam ne boo ko waxee mu yàqu. Même journalisme dañ ne.
Même entreprise bi ngay liggéeyee sax am na yoo xamante ne mën nga koo xam daal di ci am bàmmeelu biir toog
Est-ce que xam ngeen kon Macky Sall am na raison ci dàq bi mu dàqoon Sonko impôt domaine? Am na raison. Luñ ko dàqee woon, téel sa làmmiñ lañ ko dàqee woon, n'est-ce pas? Bi mu ñëwee tey nekk premier ministre, est-ce que téye na làmmiñam? Xool leen rek nag, moo tax Yàlla day àtte ay nit.
Alors qu'il y a des secrets d'État.
Xoolal.
Il y a des secrets d'État.
Bi mu koy dàq dañ ne parce que dafa prêter woon serment, moom moo dugg administration mu prêter serment. Waat ne dina dëppoog secret yi fa ne, dina ko sàmm ci biiram.
Bien sûr.
Ñu ne ko waaw, ñu jël ko di fay ko muy liggéey, muy génn secret ya, ñu dàq ko, mu victimiser wu, ñu ne dañ koo tooñ. Même Sonko bi moo ñëwaat di génnewaat secret réew mi nii.
Yow xam nga ne booy defee ci prêt banque bokkut ak booy dem di fayeeku ji kii xaalis. Banque boo fay dem da ngay sañse ba jekk, jar na sax nga àbbu oto, jeesneer fu mu gën a rafete nga sol ko, montre bu mu gën a cher nga sol ko, parce que pour gondi banque bi mën laa lebal. Mais boo fa demee sol ay sagar, sol ay dàlli carax, tilim, danaan kii moo ko joxee sama xaalis du ma fay. Képp kuy lebi di nga defar sa CV ba mu baax, wala di nga defar sa revenu ba mu baax, ba mu ne nuut nga xam boo ko joxee banque bi, bu xoolee dina xam ne kii am na revenu boo xam ne dina ma mën a fay. Alors que nag boo fa demee yow di lebi, sa doom taxaw fële ne sama papa ngi noonu waaye sàcc la, bu ngeen du la lebal. Donte sa doom waxul dëgg sax, mais banque bi dina vérifier, vérifier waat. Moo tax FMI di dem di ñëw, di dem di ñëw, di dem di ñëw. Marché yi ngay jël tamit, taux bu gàtt lañ lay lebal, diggante bu gàtt ngay fay. Boo amee défaut de paiement, buñ ko yëgee ña ca des daw. Kon il fallait que président Diomaye Faye xoolaat mbiru waayam ji. Te chaque jour mu ngi insister, maanaam chaque jour que amul benn yoon bu mu jéem a rectifier woo jubbanti ko. Ministre yi ay Cheikh Diba, ay yeneen kii nu te sax ay kii sant Sarr. Abdourahmane, ñoom ñooy nekk di jubbanti ko sax, di jéem a defaraat. Te ñoom ba tey defaraat bi dañoo manqué courage. C'est-à-dire que defaraat gi mooy Ousmane mii li mu waxoon du dëgg, lii mooy dëgg gi. Mais duñ ko def, dañuy dem ba ci biir naan non, Ousmane wax na dëgg, ku ko wax dañ laa war a jàpp, di fontoo nit ñi quand même. Nañu xamal ne lii du woon dëgg. Ñu tourné page bi, ñi ngi koy wax nag ci secret, mais dama bëgg ñu leeral ko ci digg bi, xam ne Ousmane li mu waxoon amul. Nañ waxante dëgg. Mën na nekkoon nag dafa juum, problème chiffre lañ am, mais li nërmeel économie bi moom, déclaration boobu ci la bokk. Ndax FMI bi ñuy doog a fàllu mu ñëw fi, wax dëgg Yàlla, waxul woon ne Sénégal ñàkk na xaalis.
Sur liquidité.
Neewoon na Sénégal am na xaalis. Bi ñu doxalaatee 3 weer, 4 septembre, mu ñëwaat ne yéen fi ngeen jëm baaxul. Yow 3 weer diggante biñ ne la am nga xaalis, te moom ci diggante boobu la Cour des comptes gis ne xaalisam ci réew mi. Léegi fu xaalis boobu dugg, loolu duñ ko laaj. Yow nga indil ñu benn plan de redressement moom nag, plan bi du plan de redressement, lii plan d'addu kalpe la. Yow xoolal xaalis yi, bourse yi fayoo, fayoo salaire kii nu mu sax, aide à la presse fayoo, au conseil. Au conseil tamit nee woon nañ, conseil économique social nee woon nañ bi ñu ko tasee, dañ ne woon dañ leen di dugal ci biir administration bi. Nee na même boobu ba léegi parce que 8 mois dugaluñ leen, fayuñu leen. Ña nga toog di xaar Yàlla. Te ñoom ñoo def communiqué conseil des ministres ne dinañ leen dugal ci biir administration bi ñu liggéey, dinañ leen dugal fonction publique ñu liggéey. Ba tey ba suba ñeen jële woon ci base militaire Wakaam yi, militaire kii français yi, ba tey déggatuma ci ñoom dara.
Ñuy xaar.
Ñii ñu ngi toog di xaar. Yow xaalis yi nga xam ne yëpp fayoo ci benn, fayoo bourse, fayoo sa bàjjanu gox, fayoo dara, lépp xanaa war na foo ko dugal. Dëkk bi dañuy gën a ndóol, di gën a reculer, salaire yi sax doo ko mën a fay normal. Boo demee ci administration, même garde pénitentiaire yi, li ñu war a jot seen prime yi respecté woo ko, tegal leen impôt yoo xam ne mënoo xam fu impôt yi jógee. Mais yow loolu mën naa ànd ak économie bi jóg. Kon il fallait que président Diomaye xëcc frein en main bi, oto bi taxaw, mu jéem a jubóog homme d'affaires am yi, parce que homme d'affaires mooy yor réew, mooy doxal réew. Li ñu employé ci ay nit kenn xamul nu mu toll.
Très bien.
Tey boo demee Lansar automobile, ñaata nit lañ employé woon? Jël nga patron ba dugal ca kaso ba 10 mois. Ñañ employé woon anañu? Ñii tasaaroo nañ, ñun ku nekk seeti fa nga jëm. Te dañ ne yow même nit, dañ ne nit bu sàccee yenn montant yi sax nga koy wër pendant 5 ans wala 4 ans wala 7 ans gisoo ko. Nee nañ boo ko gisaatee doo ko jàpp, parce que nga xamoon ndax xaalis boobu investir na ci. Am mbooloo mu ne ci ginnaawam di liggéey, nga jàpp ko daanee laale mbooloo mi yëpp. Mais régime mu Diomaye Sonko, ñoom ñoo dul xool ki ne ci ginnaaw Bamba. Ñoom nañ détruire Bamba rek, amul problème, mais ki ci ginnaaw Bamba, ki dund ci ñaqam, ki Bamba dafay salaire, ñoom seen yoon newu ci. Te alors que yow nit.